Dikkati naa askanub la ma dee saa si tembe ñoo daal di su ko jébbalu raam sabbal borom bi subhaanahu wa taala ngir mu sàmm Sadio Mané. Le Soleil yéene kaay ne Sénégal gépp ngi ñaan. Bés bi Le Jour daal di xamle ni Qatar 2022 boo moytul Sadio Mané du ca bokk. Sénégal di ñaan Yàlla loolee bañ a am. Tribune Sport daal di xamle ni moom Sadio Mané day baye boo ngir amaat ca yaakaar, ndax njort nañu ne daal gaynde gi dina dem ca Qatar. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne moom Bayern waxul waaw waxul déet, waaye ma ngi xaarandi yeneen examen médicaux. Médecin yu gaynde yi ñu ngi koy xaar ca Munich. Yéene kaay bi ne ma loo ci mënti déggit, bésub démb bi metti na lool ci askan wi. Record yéene kaay ne bu mu metti de, xam leen ni Sadio Mané day bokk ci liste bi, donte nag dut yaa nga ca. Stade yéene kaay ne njàqare tàqalikoowul ak doomu Sénégal démb ak tey. Bayern waxuñu lu leer, médecin ba war a dem Munich. Augustin Senghor du ñu xamal ne biir compétition bi daal yaakaar nañ am Sadio Mané, dara leerul de. Léegi yéene kaay ne ma moo taxit réew mi kenn nokkeetul. Suñ ko di yéene pareegunu ci Sadio, ñoo ngi ñuy xamal ne Abou Diallo it dafa daal di blessé. Sénégal saa si tembe ci nen la toog. Lii ko di jéene gën koo rëy fii ak suba daañu xam dëgg-dëgg lu leer ci Sadio Mané. L'Observateur xamal ma ni am na si yaakaar su si am de, waaye daal dafa bariwul. Julien Lugier, préparateur physique, ne moom Sadio ci boppam tendon bi moo am jafe-jafe, waaye nag bu noppaloo mën nañu koo am ci mondial bi. Xel dal na. Augustin Senghor, président fédération sénégalaise bu football, ne ñun daal ñoo ngi xaar dëgg-dëgg lu officiel yu ñuy wax ne sa waaye tam ñu jot dossier médical bu joueur bi. Les Échos yéene kaay ne ma Sénégal a ngi ñaan bëccëg bi gaa yi dundu démb, Yàlla buñ ko dundati ci kaw suuf. Réewub lëmm àndu njàqare ni ki démb, ñépp di ñaanal Sadio ñëw ci jàmm ba dem mondial ba. Yéene kaay bi ne ma waaye Bayern na ci boppam sax jox nañu brin d'espoir. Le Témoin yéene kaay ne Sadio Mané ci boppam moo onkloo démb ba mag ak ndaw, góor jigéen, jaaree ko ci Sénégal jëm Doha, jaar Munich ba ca Angleterre. Démb ñépp amub njaxale ci sunub Sadio national bi. L'Enquête quotidien ne mujj naa nekk une affaire d'état sax nag faf. Président Macky Sall wax ak Sadio téléphone, moom ministre des sports Yankhoba Diattara wax ak Sadio Mané téléphone. Yaakaar nag daal di cay juddu. Tribune yéene kaay ne waaye yaakaar bareetul ci paj mi ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi des média bi ne ma grève de la ñu wootee ñoom ñi nga xam ni ñi ngi ci secteur bu santé bi. Yéene kaay bi xamal ma ni boobaak léegi hôpitaux yi ci boppam daanaka faatukaay la, da ngay feebar bëgg faa faju jëlee fa faatu, muy calvaire yoo xam ne askan wi ñu ngi koy dund di ko jàmbate ba lii France daal xidéem saafara amu ca. Tribune yéene kaay ne ma malade yi malade nañ, ña leen di accompagner malade nañ, personnel bu santé bi sax dañoo malade, ñoom ñëpp ngi ñaxtu ba saa si tembe. Ma ne la saafara amu ci. Réew mi jaxasoo. Walf Quotidien ne ma jaxasoo na ba saa si tembe. Njëg yu ñu wàññi mi ngi andi mbii coog mbaaloo diggante commerçant ak jëndkat yi. Alerte ne ma ñay jaay yàpp moom ña nga naan président Macky Sall bul nu xool, bul nu jege, wàññiwuñu, mënoo ci dara. Laas yéene kaay ne ma kilogramme gerte gi daal dinañ koy fixé 55. L'évidence yéene kaay ne ma juróomu Macky Sall yi ngalawaay, juróomi Macky Sall yi 300 daal gerte mënu koo jar ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma réew mi bari ay dossier. Tegal sa baaraam benn ma xamal la ni 4 milliards ba nga xam ni Sicap jënde woon ko ay hectare ca Bambilor, juge d'instruction yéene kaay ne ma coowal 45 milliards yi ci contrat armement bi jeexagul. Coow li nag moom moo di am na lu ci laxasu, ndax moom Petit Boubé mii ci daanaka weer la taxawal ab société am. 16 novembre 2021 la ko taxawal, 30 décembre 2021 ñu xaatimal ko ab contrat jox ko marché ba. Société ba am na numéro, waaye kenn ku cay liggéey nekk fii ci Sénégal amu ca. Siège ba sax daanaka dafa teeyub xel. Portable la boo xam ne nii boo ca wootee jotoo, dan lay wax yaa ngi jéem a jokkoo ak monsieur Aboubacar, te Aboubacar Hima moom mooy Petit Boubé. Yéene kaay bi ne ma coow la ca pëlub teen ba day gaañ a amul baag la. Tribune yéene kaay ne ma moo taxit tuumalante gee ngi mel ni tulleeg maale. Moom maire bu Pikine Ouest day ñu ngi koy tuumaal détournement ak yeneen scandale yoo xam ne am na ca maireem. Cheikh Diop, gaa yi di ko tuumaal ne dafa détourné alalu askan wi, sàcc ay câble, sàcc ay lampadaire, defub escroquerie ca ña nga xam ne ñooy nettoyé. Moom maire Pastef bii nee ñu dafa validé it ab aide boo xam ne 5 million la ne ko France. Laas yéene kaay ne ma Papa Alé Niang day ma nga Rëbës. Maître Moussa Sarr ci L'Indépendant yéene kaay ne faaw nag nguurug Sénégal bàyyi caxat-caxatee gi nga xam ne mi ngi koy nekkee ci liberté de presse. Liberté de presse bu amul démocratie du am sim réew. Nañu bàyyi nag yoon wi nga xam ne dañ koy joxoñ loo muy def. Képp koo mere daal di koy booleeg yoon mu tëñ-tëñal yóbbu Rëbës. Nañu ko ba. L'Exclusive yéene kaay ne ma li président Macky Sall mënal askanam dee ngi nii, dérive yaa ngi nii, jaay doole maa tey akub tooñ dong lañ fi nemmeeku. Laata Papa Alé Niang mii, Khalifa Ababacar Sall ñam na, Ousmane Ngom ñam na, Karim Wade ñam na, Ousmane Sonko Ñam na, Alioune Badara Ndaw ñam na, Amadou Sall ñam na, Déthié Fall ñam na, Mame Diarra Fam ñam na, Assane Diouf ñam na, François Mancabou ñam na. Ab journaliste d'investigation nga ne ko ràjjitee ci digg bëccëg, ci digg mbedd, amut convocation, ñu def ko garde à vue ci loo xam ni jaarut yoon. Ñu ne déeta waaye ngeen yóbbu kasob Rëbës ba. Barki Démboo Njaay, L'Exclusive yéene kaay ne ma noonu la ñu def ay garde du corps yu Ousmane Sonko, toñ toñal caxat caxatee yóbbu tribunal bu Ndakaaru, jële leen fa yóbbu Mbuur, jële leen fa yóbbu kaso. Te moo ne day ñoom ñii nga xam ne yóbbu nañ leen kaso ba coow lay am sax sori woon na leen fa. Moom chauffeur am Ousmane Sonko dem di porter plainte, ñu boole ko ca tëj kaso. Waxtu woowu ñu am rapport gendarmerie buy xamle ni coowal Ousmane Sonko lii ab complot la. Ñu daal di jël loolee dëxëñ ba mu baax, tëj ci tiroir. Ñuy wax coowal 45 milliards, ñu ne gars yi noppi leen, secret défense la. Moyen réew mi ku fiy buur. Direct News ne ma Ousmane Sonko coowam sax dafa jeexagul moom, ndax nag force spéciale caxat-caxatee nañ leen, caxat-caxatee mafia kàcc-kàcc bi, jàpp juróom ñoo xam ne ay garde rapproché am lañ woon. Ousmane Sonko ci boppam saa si tembe nekk ci guddi gu bët setagul. Yéene kaay bi ne ñu jàpp Ousmane Diagne tëj ci kaso bi, jàpp Papito Kara tëj ci kaso bi. Bu ñu jàppatee Papa Alé Niang tëj, Sonko daal di am allié de taille boo xam ni ñàkk na ko. 24 heures yéene kaay daal dina ma nañ ko jàppee nii rek, activiste ak taskatu xibaar ñu jàpp tëj ci kaso bi. Mu mel ni réew mi dafa am lees fi wax ak lees fi dul nangu ñu wax. Waxtu wa nga xam ne nee ñu Sénégal moo jiite Union africaine, te foofee ñi xam ne nag liberté d'expression lu am solo la. Réew mi ko di jeene ña nga xam ni ñooy ay allié président Macky Sall ña ngay sàkku nag Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy yeesalaat. Tribune yéene kaay ne ma boobu monseigneur Théodore Adrien Sarr ma ngay rafetlu bu baax a baax engagement bu président Bougane Gueye Dany. L'évidence yéene kaay xamal ma ni monseigneur Adrien Sarr daal dinay xamal Bougane Gueye Dany ne ko nañu sauver Sénégal, waaye bu ñu koy def nañu sukkandiku ci suñuy valeur morale, waaye tam lépp loo xam ni ngëm-ngëm la di diine te nekk suñuy xol dañu koy farataal. Monseigneur ne gees ne Bougane Gueye Dany am nga samam gërëm de ci jàppale goo xam ni tàyyi woo ci dëkk ceeg askanuk réew mi. L'Indépendant yéen kaay ne ma Bougane Gueye Dany toogul de, ma nga cab tournée politique boo xam ni département bu nekk ci réewum Sénégal Bougane Gueye Dany dina ne fa saraax massifier mouvement am bi, jàkkaarloo ak i coordonnateur am, waxtaanub askanam fu sénégalais nekk nañ ko xaar ndax mi ngi ñëw seen kër. Walf Quotidien ne mi meeg Mankeur Ndiaye ña nga ca Paris di gisee lu xew. L'Observateur ne ma diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck day boo moytul neexatul, ndax nii wii nii noo moo ca am ba 2024 nag xamuñu fu ñuy mujjee. L'Indépendant yéen kaay na ma boobu day ca Géejawaay, El Hadji Ahmed Aïdara ak Racine Talla daal dinañuy juboo de, lépp nag ci njëriñal Géejawaay, ndax Géejawaay ci boppam la ñu bëgg a yëkkati ñoŋal ko, faaw mu jaare ci jàmm. Coow li coow li las yéen kaay ne xibaar bi nañ ko bàyyi xel de, lu toll ci 4000 ci tuut tànk di xale am nañu wopp sida fii ci réewum Sénégal. Ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm.
Tomb bi ñuy fàttalante, ñaareelu seere bi seere doomu aadama ëllëg mooy ñaari malaayika yi ñu Yàlla booleel, kii ndeyjoor, kii càmmooñ. Dañ fekk ci Alquran: inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Raqib ak atid, ku def lu baax ki féete ndeyjoor bind, ku def safaan ki féete càmmooñ bind, di taaxeerlu ba xam dana tuubam déet mu far, su tuubut mu arrêté ko. Te bokk yi ci suñu jamono léegi nit wax loo xam ne duutu ko mën a dabi, bu ko dalu di dindi fa mu ko waxee woon fa saasa, day daal di wër fépp, mën nay dox ba teseeg kooku koy xoole te du xam ne mi ngi ko koy xool. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lu wadd rek ñu daal koy capté, daal di koy aw ko, daal di bind. Bu dee lu baax moom kooko bind na moom, bu dee ab safaan it kooko dana yeex a bind tuuti, waaye su yéexee tuub mu bind. Dal nañu ci Yàlla musal. Teewul nag buntub tuuba ngi ubbi ko bokk yi. Kon ñaareelu seere bi mooy malaayika yi. Su ëllëgee su waa ji naree weddi keneen muy malaayika yi doon bind, ñu def ko ni ñuy def ay photocopier. Photocopie mën ngaa jël wenn këyit, Sénégal yépp am ci ku nekk benn, te yow kenn yaa ko bind, ñu tasaare ko ñépp ñuy jàng. Xanaa su boobaa suñ ci gisee saw tur ak saw sant ak sa signature, xanaa sa turu ndey ak sa turu baay ak dëkk ba nga dëkkoon, xanaa su boobaa weddi du mën a am. Mooy fi muy wax ci Alxuraan: wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu haa umu iqra'u kitaabiya.
Su sa gisee lu ko neexul nag, ku ne yor kayit wu di jàng, mu ne ma xool, kooko jox ko mu gis, xam ne xel moom mii moo ko moom, mu ne maa li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ndekete yoo la ma wéetoon man kenn fi barab, kenn gisuma, ma def génn na miig ak moom. Ndekete yoo am na ñu ko doon jël, waaye weesu na. Xam nga amatul njariñ.